Boo xoolee ci footballu Sénégal, jafe na ku ko fi def. Donc dañu kontaan trop, kontaan ba nga xam ne mënuñu ko wax kenn. Donc ñu ngi kontaan kontaan ba nga xam ne maanaam su ma ko naree wax sax damay jooy, parce que début bi dafa metti woon, début bi dafa metti woon, préparation bi metti. Donc Yàlla def ñu génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Fi ñu jógee dafa sori, donc jóge fu sori, xale yi déggal ñu, ñuy góorgóorlu. Chaque match ñuy gën a monter, chaque match xale yi di gën a monter, ba boo xoolee sax même troisième place bi, suñu équipe buy football da ngay sentir ni équipe bi mu ngi gën a monter. Donc mu nekk la nga xam ne liggéey moo indi loolu. Liggéey bi nag, bon, lan moo koy indi? Xale yi ñu nekkal dañuy déggal, dañu déggal ba pare. Vraiment gàcce ngaa la ma daal xale yi.